Abonné leen fii ci Salam TV, mbokk yi. Su ngeen bëggee am xibaar yu wér te wóor, da ngeen di abonné fii ci Salam TV. Soo bañee dara raw la ci Salam TV, abonné.
Yal na ko Yàlla mottali, danañ ci dugg ak jàmm, génn ak jàmm. Lépp luñ ci séntu ci lu baax, yal nañu ko Yàlla defal. Lamb moom foo la, te foofu Sénégal la. Waaye nag ki ngeen ko tuddee tamit suñu njaboot la. Sagal ngeen ko, sagal ngeen ñu. Yal na ko Yàlla mottali, yàlla nekk njiglaayam. Ah, Caatu Mbambara tamit yàlla na jël drapeau bi indi ko Mbambara. Moom lañuy ñaan Yàlla ñun waa Mbambara. Waaleykum salaam.
Jërëjëf suñu papa, ñu ngi lay nuyu, dégg nga wax.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi kenn ku ne sa tur ak sant, di kontaan ci bés bii, ndax Caatu Bambara baayam man la ko tuddee, man la ko tuddee. Te it lépp loo xam ne war na ci diggante doom ak waajur, mu koy defante ak man ba muy lu tuuti lu ko baayam jël jox ma ko, ma yar ko ba mu mën a dem ci lamb. Kon tey su ma toogatee bay yéen ngeen ñëw di ko sagal, suma mbégte bu rëy la ci man. Ba pare na ngeen jël encore drapeau encore tudde ko doomu dëkk bi, doomu dëkk bi muy Moodu encore, muy sama doom. Fi ñu koy bëree encore muy sama dëkk Ngoundiane. Ngoundiane amul lu mu fa deful. Waaw, dama leen di dénk nag, xam ne seen doom moo fay ñëw. Sport la rek, foo donc la, amul xeex, amul xula. Fula bi mooy lan? Soo demee ci lambu ja, defal da ngay def nga dem ci loolu. Xeexuñu, xuloowuñu, ngeen koy dénk nag, xeexuñu, xuloowuñu, sport la. Yàlla xeer na ko ci sport. Ñun ñooy waajuram, ñu ngi ko ci jàppale, ndax man mii ne yaayam ba baayam jaar naa ci li ma bàyyoon Ngoundiane, loolu la. Waaye kenn mosuma yab Ngoundiane ci sport. Ndam laa fa jële chaque ñu di ko dëkk. Waaw, kon su demee tey moom ba mën a dem foofu tey di ko fa def, kon sama xel day dal. Te gis naa ci moom loo xam ne dal na sama xel. Li ma leen di ñaan daal mooy daal yal nañ ci dugg ci jàmm, génn ci jàmm. Di leen jënk, amul xeex, amul xulo, bu kenn gaañante. Su bure bi combat bi jotee, nekk na ku ne bure di nga am nga yóbbu ko. Asalaam.
Tey waaw, comme ni ko mbokk yi waxee rek, ancien gloire lañ jàkkaarloo tey. Noo gisee sport bi ci gox bi?
Sport bi?
Waaw.
Waaw, sport bi de, xam nga sport bu njëkk bi ak ba léegi dafa wuute. Ñun ba njëkk bañ ci tolloo, da ngay dem rek def ko rek ñëw, doo ci séntu dara. Léegi nag koom-koom la, kon wuute na. Waaye nag ak lu mu mën a wuute wuute ak lu mu doon koom-koom, li la ci génne mooy jom. Jom moo la ci génne, fulla ak fayda ak jom moo la ci génne ci sport bi. Daal man daal maa ngi koy ñaanal, yàlla na ko Yàlla may ndam. Te it incha Allah am naa ci yaakaar bu baax, ndax it xeebul ay waajuram. Te doom nag su bëggee am lu baax day fonk ay waajuram. Te fii la juddoo, fii la yaroo, waaye kenn ku ne jox na la cër. Muy Caatu Bambara, amul ku mu joxul cër, ñëpp la jox cër. Kon bés ba ñun ñëpp a ngi ci ginnaawam di ko ñaanal mu am ndam. Yal na Yàlla def mu am ndam bu ko jik. Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi leen di ziar bu baax, ci am mbégte ak contentement ci ñëw bi ngay ñëw ci sunu rakk ji nga xam ne sama maa magam wala bokk naa ci ay magam yu moo am cër. Kon lii dañ koy béggee comme ni ko suñu kilifa waxee rek, suñu kilifa gi wax rek, ñaar ñu wax rek doy na. Bu ñuy demee bay wax rek ci kër gi la ñuy waxee, mais ñoom ñaar ñii doy nañu. Kee góor gi Cheikh, boo demee Ngoundiane, boo ne góor gi Cheikh, ma ne ko Bamba Chérif, ñëpp xam ne mu nekk ancien couloir. Kon lii bu ñëwee fi tamit, kon du hasard de, du hasard. Kii bëre, kii mooy turandoom, waaye kii nga ko tuddee tamit, kii moo ko yor, muy Modou Dioum di sama rak. Kon dañuy ñaan Yàlla ñu commencé ko ci bisimilah rahmaani rahim, eggale ko ci alhamdulilah rabbil alamin. Di ñaan Yàlla tamit ndam tamit Yàlla nañ ko Yàlla séddee ci bii. Kii nag, kenn nag mun na xaaral beneen yoon ne bii nag daal nañ ko Yàlla jox rek ci bànd ak jàmm ak salaam. Ñu ngi koy ñaan di remercier suñu kilifa yëpp. Te bés bi hasard parce que imam ngi fi, chef de village yi fii ñu toog. Waaw, kon yaakaar naa kon seen ñëw bi daa tombé. Jigéen tamit ñu gis ni waa dëkk baa ngi nii, njaboot baa ngi ñu ñoo ko seq.
Kon seen ñëw bi am na sens, am na njëriñ. Ñu ñaan Yàlla tam comme ni nga koy defee nii, ñëw ci jàmm, bésu tamit Yàlla nga ñëwaat ci beneen rapporté boo xam ne dañ koy tënk ci jàmm. Di nuyu ñëpp, di sargal ñëpp, di sant Yàlla bu baax. Yàlla eggoon ci bés ba ñu fekk ko tal ko, Yàlla may ñu ndam bari Seydina wa sallam. Comme li wax, sama rakk la, dafa sës ma rëkk te du ma rëkk. Vraiment magam laa, sama kan sama loxo la juddoo, ci la yaroo ba léegi ñu ko ba mu nekk am ay doom, mosuñu tàqali ko, ñoo bokk kër. Xam nga ko yàgg na. Kon yaakaar naa su ma waxee ci moom nag du lu may tricher wala lu may nab nabe, dama koy xam. Kon dañu koy ñaan Yàlla cër bi mu am ak respect bi mu am ak yaakaar bu nit doomu aadama am ci moom ba tuddee ko mbir mi, na xam ne tamit mbokk yaa ngi ci ginnaawam di ko jàppale, ñaanal ko Yàlla, Yàlla lafal ko cat, Yàlla defal ko lu gën ci bés ba, mu ànd ak jàmm nag, parce que moom nag météo dul jàmm nag, moom météo dul jàmm. Kon nag jàmm jooju ñun daañu ko dox ànd ak suñu kilifa yi ak suñu jigéen ñi ba Yàlla defal ñu ko ci jàmm. Ci ñaan Yàlla rek, moom tamit moom na gën a góorgóorlu. Lii nag sagam la, wala sagu askan bi la, sagu famille bi la. Kon nag du hasard ñu tuddee ko ko, comme da ko prouvé. Kon ñu ngi koy sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla tamit jigéen ñi nga xam ne ñëw ngeen tamit, ngeen jël fi mbégte ñëwaat fi beneen yoon tamit ñu mottali ko ci jël di kontaan ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, kontaan si moom, macha Allah.
Kon bisimilah rahmaani rahim. Yéen a ngi ci dugg bisimilah, génn ci alhamdulilah rabbil alamin. Li ngay wax yëpp, wax dëgg fa Yàlla, yëpp benn la, ndax man mi caatu Mbambara may bàyyam bu mag, maag baam ñoo bokk ndey ak baay. Daanaka ma tam Ngoundiane ci buntu ba ñu ma kalaasol foo ne jibiru ñëpp xam Ngoundiane xam na ko. Li ko suñu mag waxee noonu la rek. Suñu bos ak seen bos a bokkul, ndax yéen suñu bos dafa ànd ak xaalis, mooy koom, mooy seytaane bi. Kon ñu dugg ci bisimilah rahmaani rahim, génn ci alhamdulilah rabbil alamin. Ngoundiane ak Mbambara yàgg nañu, lii boole wuñu de, ñoo bokk tool, ñoo bokk teen, ñoo bokk lépp. Kon bu ne ba suñu sport ñu boole leen, yal na Yàlla jàppale, jàppale mbooleem jullit. Yéen ñi ko organisé tam, yàlla ci Yàlla jox ndam ci ay combat yu bare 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 bare. Dugg ci bisimilah rahmaan, génn ci alhamdulilah rabbil alamin. Yàlla jàppale leen, jàppale mbooleem jullit. Xam naa nag fi nga ko tombé ci alxuraan bi, Yàlla ci boppam bu soobee nam ci bisimilah rahmaan, génn ci alhamdulilah rabbil alamin. Ngeen boole ci xel rek ak xalaat. Kon loolu am li may wax ak yéen. Wasalaam. Xam nga ñun suñu jamono ak ñi doon buute, ndax man ba ma toll ni góor gi toll, maa ko ëppoon doole fuuf. Kii maa doon suxam, moom ëppoon doole fuuf. Waaye du dem ci béréb mukk làmbu toj ba ñu xalaat dara. Waaye seen jamono mooy kuy dem làmbu da nga yore paaka mbaa nga yore yet. Fu ne ñoxor njaay rek moo indi jee bi. Waaye li am ci làmb amuloon fenn, te suñu bos ñu ëppoon seen doole, ëppoon lépp. Waaye yéen ñi ko jiite nag, yéenay jàpp képp ku ñëw da nga ko jàpp ne dof la rek. Yéenay nit, yéenay nekk nit. Ki lay fekki da lay fekki. Boo ko jàppee ne li mu def dafa fekki rek, yéen mu fekki rek, boo joxe yarute rek, ku ñëw rek dana am du ñeme. Waaye man mi lay fekki, su ma la gënee yàqu rek day yomb. Waaye yéen ñi fi ne ci waa Ngoundiane, yéen ñi ko organisé, ànd leen ak dal, xam ne ñu ñëw rek wàll Yàlla ñu nga ànd ak ñoom ci lu rafet, mu dugg ci jàmm, gën ci jàmm. Wasalaam.
Te tal ko ngeen jox bés bi ku jara jox bés, muy Mody Dioum, di doomu Mbambara Sërif, juddoo Mbambara, yaroo Mbambara, bëgg Mbambara ba dee, yemalewul ak Mbambara dara, rawatina ñun jigéen ñi dañoo bëgg te yemalew ñoog dara, lu mu am bokk ko ñun. Waaw, di diisoo ñun tey waxtaan ak ñun. Waaw, di ko ñaanal Yàlla nag bés bi yàlla na doon bés bu gën ci bés yi ci daraja Seydina Muhammad. Bés bi ñu ngi koy waajal bu baax, ndax lu tax ñu di ko waajal, dañ koy waajal ci gone goo xam ne dañ koy waajal ci nit koo xam ne daa bëgg ay waajuram, yërëm ay rakkam, bëgg dëkkam, mu jaral ko ne. Loo tax bés bi dañ koy waajal ci fair play, waaw, non violence. Drapeau bi loolu lañ ci bëgg. Bu ma lay wax kuy Mody, dama lay wax Mody mooy xale bu yaru, xale bu yaru, bëgg ay waajuram, bëgg dëkkam, bëgg ay soxnaam ak i njabootam ak ay kilifaam.
Kon boo ma laajee kuy Mody, dama ciy wax bu baax, wax ci lu rafet. Ku gëm nag liggéeyam, xam mooy kan. Waaw.
Waaw, lan ngay wax rek waa Ngoundiane, ndax ngeen war a ñëw, lan ngeen di wax ak ndaw ñi, loo leen di soññ?
Lu may wax waa Ngoundiane, dama leen di wax ñu pare rek, ñu pare te toog xaar ñu, ñu pare te toog xaar ñu, dinañ ñëw ci jàmm ak salaam. Di ñaan Yàlla nag ñu fekk fa jàmm ak salaam. Di wax xale yi non violence. Làmb gi bëgg nañu mu neex te bu ci benn xuloo am, ndax drapeau bi dañ koo tuddee ku jara tuddee. Làmb gi ñu ñëw def ko suñu dëkk it ci Caatu Mbambara. Caatu Mbambara nekk nit koo xam ne macha Allah, dañ koy ñaanal rek laf ci.
Kon yéen a moom drapeau bi, yéen a moom mbër mi.
Ñoo moom drapeau bi, ñoo moom mbër mi. Te nag lépp nag day ñëw bu neexee Yàlla, bu neexee Yàlla ak yenant bi, lépp day ñëw. Fii la lépp di xewee bu neexee Yàlla. Nañu dem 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 dikk. Waa dem dem dikk. Dama leen di ñaanal rek nañu def jàmm ak salaam. Loolu tubaab di wax fair play, nañ koy def fair play, bañ a def benn coow, benn discutation. Waaw, ñu def ko ci jàmm ak salaam. Ñu ñëw, moo di dina mobiliser, andi ay nitam. Maa ngi nii, maa ngi ca kaw, ca kaw, ca kanam, maa ngi ci kanam. Bu soobee Yàlla ak yenent bi, dara duñ ci am lu leen metti. Bu soobee Yàlla, yal nañ ci Yàlla yóbbu jàmm ak salaam, ñu fekkee ko te tal ko ba bés ba, ci darajay Seydina Muhammad. Caageen jëf.